Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yi nekk ci barab bi di As-Samadiyya, di jiital ci nuyu bi tey ziyaar sunu kilifa bopp, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi mu matale ko nam ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di fas yéene ñëw ci ndigal li ànd ak yéen téereb Cheikhul Xadim bii di Tazawudu Sigaar, di ko àndi ak yéen ci ñetti bunt yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi def. Saa yu ñëwee andi ci benn bunt ba di ko toppee noonu ba keroog muy jeex. Bunt bu ci matit ñu xool beneen téere buy jàngale bunt boobu ñu sof ko ca. Ñu tolloon ak yéen ci buntu al islaam, ñu nu weesoo woon buntub al imaan. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci baabun fil islaam, wax ne lii ab bunt la boo xam ne da ciy leeral al islaam, te mooy ni ñuy wommatoo, ni ñuy jëfee ndigalu sun borom yi, bàyyi tere yi. Mu ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru. Mu ne yéen ndaw ñi, ni ngeen di wommatoo jëm ci Yàlla mi nga xam ne moomoom àddina jiinu nekk ak alaaxira jëlenu jëm, ci juróom yi lay doon: zikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Mu ne ba ca jëkk moo di tudd Yàlla, te mooy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, sunu sang ba Muhammad jaamub Yàlla la tey ndawam. Mu teg ca julli, teg ca koor ci nim ko tegalee, teg ca aj Màkka, teg ca azaka. Mu ni yépp nag day lu war. Kon nu ñëw ci firi mi. Mu ne baabun lii ab buntu la, baabun lii ab buntu la, baabun lii ab buntu la, fil islaami ci lislaam, te mooy wommatu wala jëfe ndigali sun borom yi, bàyyi tere yi. Fil islaami ci lislaam, te mooy wommatu jëfe ndigali sunu borom yi, bàyyi tere yi. Fil islaami ci lislaam, te mooy wommatu ci jëfe ndigali sunu borom yi, bàyyi tere yi. Islaamukum seenug wommatu wala seenug lislaam. Islaamukum seenug wommatu wala seenug lislaam. Islaamukum seenug wommatu wala seenug lislaam. Yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, te mooy gone yi. Yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, te mooy gone yi. Yaa ayyuha sigaaru te mooy yéen ndaw ñi, te mooy gone yi. Liman ñeel Yàlla mi nga xam ne, wala jëm ci Yàlla mi nga xam ne. Liman ñeel Yàlla mi nga xam ne, wala jëm ci Yàlla mi nga xam ne. Liman ñeel Yàlla mi nga xam ne, wala jëm ci Yàlla mi nga xam ne. Lahu ñeel na ko, lahu ñeel na ko, lahu ñeel na ko, mooy ame na. Adduniya àddina, adduniya àddina, adduniya àddina. Wa tilka daaru ak googale kër, wa tilka daaru ak googale kër, wa tilka daaru ak googale kër. Zikrul ilaahi moo di tudd Yàlla. Zikrul ilaahi moo di tudd buur bi, te mooy Yàlla. Zikrul ilaahi moo di tudd Yàlla. Zikrul ilaahi moo di tudd Yàlla. Wa salaatun ak julli, wa salaatun ak julli, Wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak koor, wa siyaamun ak koor, wa siyaamun ak koor, xajjun ak aj makka, xajjun ak aj makka, xajjun ak aj makka, zakaatun ak azaka, zakaatun ak azaka wala natt azaka, zakaatun ak azaka. Kullu zi képp ci yi, kullu zi képp ci yi wala yi yëpp, kullu zi képp ci yi wala yi yëpp, kullu zi képp ci yi wala yi yëpp, yuraamu def na ko sàkku, yuraamu def na ko sàkku, yuraamu def na ko sàkku, xatman ci lu war wala mbir mu muy aji war, xatman ci lu war wala muy aji war, xatman ci lu war wala muy aji war, xatman ci lu war wala muy aji war. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci baabun fil islaam, maanaam bunt la boo xam ne bokkut ak bunt bu njëkk bi. Bunt bu njëkk bi ci la doon leerale aqsaamu diin, te mooy xaaji diine yi, leeralaale ca biir bunt boobu bunt bu njëkk bi te mooy al imaan, xaaj bu njëkk bi te mooy al imaan. Bunt bi nag mu ci leeral al islaam, ndax keroog ba Seydina Jibril alayhi salaam ñëwee ci ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj xaaji diine yi, wala boog di ko laaj ay laaj, ñetti xaaji yooyu yi bokk na ca yem ko fa laaj. Bi ñu toll nag mooy bam ko njëkk a laaj te mooy al islaam, ndax da ko wax ne ko axbirni anil islaam, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqiima alsalaa wa tuutiya zaka wa tasuuma ramadan wa taxujja al bayta in istataata ilayhi sabila. Da ko wax ne ko wax ma lan mooy al islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al islaam mooy nga seere ne amul benn buur boo xam ne jaamu ga dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor. Jaamu ga dana andi njariñ, mënees naa jëriñoo ci jaamu ga, wala boog dee si jëriñoo ci jaamu ga, dee si di loroo ci ñàkk gaa jaamu. Seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla, Yàlla rekk mooy Yàlla, ne ko mooy la ca jiitu. Seere ne it Muhammad yonente bi Yàlla, ndawul Yàlla, Yàlla ko yónni ci mbindeef yi. Teg ca di taxawal julli, di joxe azaka, di woor Ramadan, te mooy weer wi nga xam ne moo nekk ci diggante baraxlu, te mooy Shaaban ak weer wi di Shawwal, di aj Màkka boo ko mënee. Loolu yi mooy lam ko laaj ak lam ko la ko ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam tontu. Moom la sëriñ bi indi fii, ndax da ko waxaat ci beneen xadis boo xam ne ki ko nettali mooy Abdullahi Ibnu Omar. Abdullahi Ibnu Omar moo ko nettali, muy ku xeroon lool ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ibnu Omar moom yi bokkoon ci saxaaba ya, waajuram itam bokkoon ci saxaaba ya di Omar Ibnu al-Xataab, mi nga xam ne kenn réerewul ay manaqibam. Mu wax ne yonent dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne buniya al islaamu ala xams, Shahaadati an laa ilaha illa allah, am ñuy wax shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Mu ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk yi. Bu ci jëkk mooy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla rekk mooy Yàlla, Muhammad ndawul Yàlla, di taxawal julli, di joxe azaka, di aj Màkka, di woor ramadan. Kon nga xam ne ñaari xadis yi nim leen toftale gi bokkuñ. Bee da ko dafa njëkke woor ramadan daldi mujj xaj, bii nag mu njëkke aj Màkka daldi mujje ramadan. Kon mu wax ne lislaam dal ci juróomi ponk yooyu ci la taxawe, maanaam juróomi ponk la yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi morom ji. Ba ca njëkk mooy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla. Kon juróomi ponk yi sëriñ bi wax ne mooy al ponki lislaam, noonu la ñëwee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne juróomi ponk yi mooy ponki lislaam te mooy al islaam. Sëriñ bi tàmbalee ci zikrul ilaahi te mooy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawul Yàlla. Noonu mu ñëwee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag day loo xam ne lu ñuy fas ci ab xol lay doon, wóolu ko ci ab xol, gëm ko gëm gu wóor ci xol bi, tudd ko ci làmmiñ wi. Gëm gi nga koy gëm ci sab xol, loolu mooy dellu ca buntub al imaan biñ génn, ci imaan lay dellu. Kon gëm gi nga koy gëm ci ab xol, dëggal ko ci, fas ko ci, wóolu ko ci, ci al imaan lay dellu. Waaye wax gi nga koy wax ci sa làmmiñ ne ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, loolu mooy dellu ci al islaam. Kon ñi nga xam ne ñooy atte moom baat boobu la ñuy diglu. Buñ ko xasee ba dégg ci yow rek, wala boog nit ñi, jullit ñi, li ñuy jàpp ci yow mooy baat boobu. Baat boobu mooy baat boo xam ne boo ko xasee ba wax rek moom dañ lay daldi jàppe ab jullit. Bu fekkee ki ko wax gëmu ko nag, kooku ab jullit lañ koy jàppe. Ñun ñi nga xam ne li feeñ lañ mën a gis, ndax mi ngi koy wax. Waaye nag ci dëgg-dëgg doon ab jullit, ab naafeq lay doon, ndax wax na ko ba ñun ñu jàpp ne, ñun ñi nga xam ne lii feeñ lañ mën a gis, ñu jàpp ne li mu wax dëgg la, ab jullit la. Waaye Yàlla sun boroom nag moom mi xam lépp, moom xam na ne kookii du ab jullit. Mu waxee ne ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaclamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibun. Kon sun boroom moom mi jàkkaarloo xol bi di xam li ci ne, moom mooy xam ne kii li muy wax dara wéru ci. Kon seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndawul Yàlla, lu ñuy gëm la ci ab xol, wax ko ci aw làmmiñ. Ndax bu ko nit ki waxee ci làmmiñam te gëmu ko, mooy li mu wax ne qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ki nga xam ne da ko wax ci aw làmmiñam rek, kooku dañuy jàpp ne dafa dugg ci lislaam. Waaye nag ca dëgg-dëgg moom bu fekkee gëmu ko, moom mu'min lañ koy jàppe, maanaam duñ ko jàppe mu'min, Muslim lañ koy jàppe, waaye nag du doon muumin. Kon balaa nit ki doon muumin, doon muslim, da koy gëm ci ab xolam, fas ko ci aw làmmiñam. Muumin mooy aji gëm, muslim mooy aji wommatu ci digali sun borom yi. Bam ca teg mooy taxawal julli, mooy gëm ne fas ci sab xol ne julli lu war la, tey di ko joxe ci ay waxtoom ca anam ga nga xam ne mooy anam ga gën a mat, boole ca ay sunnaam ak i tegginam, tey sàmmanteeg ragal Yàlla gi nga xam ne moo ca war, ak sàmmanteeg tudd Yàlla ya nekk ci biir. Xam ne it julli mooy kenol diine, keno boo xam ne bu daanoo rek daanaka lépp daanu, ndax liy tegtale ak màggaayam ci lislaam, xadis yi koy tegtale dafa yaatu lool. Ndax ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li dox diggante nit ki ak aku kéefar mooy bàyyi julli. Bayna rajuli wa bayna al kufri tarku salaa. Loolu di lu mat a bàyyi xel. Kon julli lu mat a fonk la, lu mat a góorgóorlu la. Ba ca topp mooy joxe azaka. Azaka day loo xam ne dañ koy génne ci alal yi ñi nga xam ne ñoo am, ñooy borom alal yi, di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, te mooy ñi ñàkk, way ñàkk yi. Moom it fexe ba di ko génnee nañ ko war a génnee, boole ko teggin yam laaj, bu ko defee ak rafetal na nga koy joxee te sellal bu na nga koy joxee. Moo xam boo koy joxee da nga koy feeñal wala nga ñàkk koo feeñal. Feeñal ga nag moo gën, ndax mu doon loo xam ne dana tax ku ko génnewutoon te fàtte woon ko mën koo fàttaliku. Kon sellal gi moom mooy boo koy génne na Yàlla rek tax nga di ko génne, te it di ko joxe fa nga ko war a joxe, te boo koy joxe it nga xam ne alali sun borom ngay joxe, waaye joxewu sa du sa alal ngay joxe, ànd ceeg xol bu sedd guy rek. Ba ca topp mooy aj Màkka. Aj Màkka ci nim ko tegalee ci xadis bi, mooy aj Màkka fexe ba joxe ko nañ ko war a joxe ci teggin yam laaj ak sunna ya, ak itam fegu ci lépp loo xam ne luy nuru wax ju ñaaw la wala yooyu yi nga xam ne moom la sun borom tere, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala, dagganteeg yooyu yëpp rek ñu moytu ko. Kon aj Màkka lépp loo xam ne sun borom digle na ko ca, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ca, moom it noonu nga koy gëme ba noppi boo ko mënee defe ko noonu yi. Ba ca topp mooy woor weeru koor, weeru Ramadan, mooy weeru woor wi, weer wi nga xam ne moo nekk ci diggante Shaaban te mooy baraxlu ak Ramadan, muy weer woo xam ne woor gi lañ ca jublu mooy fexe ba bànneex bi nga xam ne moo aju ci biir ak pëy nga moytu ko, fexe ba bàyyi ko. Lépp luy bànneex boo xam ne dafa aju ci biir ak pëy nga moytu ko te yéene ca sàkku ngërëmal Yàlla. Kon koor it lu mat a bàyyi xel la, ndax koor moom mooy genn wàllug muñ. Muñ itam ab yoolam mooy aljanna. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon yii day ponk yoo xam ne incha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Loolu ab jàngat rek la ci woon. Yàlla na sunu borom dimbale, defal nu tawfiq bañ mën koo matale ni mu ko diglee, barke Cheikhul Xadim.